Jëwriñ, présenté wul si.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Jëwrin Aba bu borom daaru. Man maa ngi féete kuréelu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni bu Rufisque. Jërëjëf.
Ok, ngeen jóge Rufisque ñëw dëkk fii tey ci Chikori. Noo leen di jàngatee bés bi nga xam ne ni moom la ñuy dëgmal, muy màggal?
Waaw, bés bi day, ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, sant ko tedd ke ci bi mu ñu boolee ci aw ñoñam, boole ñu tamit ci ñi war a fekke bés bi. Maanaam 18 safar, Serigne Touba daf ci wax ne képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi dikkee nang ma ci sant la suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu jàpp ne bés boo xamante ne la dañ ci war a sant suñu borom, maanaam ci jàng alxuraan, ci zikrula, ci jàng xasida, ci ixtifaar, te it di berndel, ndax màggal ku ko wax wax bernde. Ndax bés biñ ko njëkkee màggal, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci boppam moo digle ñu utal ko ab gàtt, mu lewetal ko, def ko ñaari pàcc, bii mu jox ko waa kër gi, bii mu jox ko waa daara ji. Waaw, loolu daal moom mooy jàngat bi nga xamante ne ci gàttal mënees na koo am ci bés bi.
Buñ ne ñu jógee Rufisque, am nañ benn particularité bi nga xam ne ni am nañ ci Chikori. Ren nan ngeen ñëwee?
Waa, dajale njaboot gi, dugg ci daamaar yi, dajale li nga xamante ne lépp la ñuy soxla ci maanaam màggal, maanaam ay wàllu lu ñuy toggee, dajale ay xéewal, fàggu ay gàtt, lu mel ni ceeb ak diwlin ak ndawal ak lépp daal xam ne daal doomu aadama dina ko yittewoo. Ñëwee nañ ko, ñëwee ni ne daam dañoo ñëw ngir ànd ak sëriñ bi ci bés bi, ànd ak sëriñ bi ci bés bi ci anam bi nga xamante ne maanaam day am ay gan, ñu ne dinañ jàpp ci bernde yi nga xamante ne sëriñ bi war na ko berndeel ay ganam. Fàggu nañ ay gàtt jox ko sëriñ bi laata bés bi di dikk. Tey bés bi suba la, laata tey def nañu loolu. Daañu fàggu it yeneen xéewal yoo xamante ne bés bi rek moo ko tax a jóg. Dinañ taxawit ci li ñu wax sànq ni maanaam jaamu suñu borom subhanahu wa taala, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ilal imaani wal islaami wal ixsaani la wax, génnul ñetti ponk yooyu. Kon ñun bu dee dañuy ànd ak sëriñ bi ci bés bu mel nii, ci foofu sax la ñu war a gën a mën a taxawee, ndax sëriñ bi soppa rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, kennal suñu borom subhanahu wa taala, moo taxoon mu génn dem Gabon, waaw, ngir maanaam diine mën a am ndam, ngir doomu aadama yi mën a wéetal suñu borom si seen teeyu bakkan. Ndax am na kàccoor bu fi nekkoon boo xamante ne seen mission c'était pour christianiser l'Afrique. Bi ñuy ñëwee ñu dajeex ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul avec d'autres marabouts bien sûr, mais bi ñu dajee ci moom, ñoom dem nañ ba xam ne kii mooy le porteur de la sainte mission. C'est-à-dire moom am na fu Moussa Ka, sëñ Moussa Ka di wax ne Serigne Touba dane may na ma dalub lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu, dinaa ramm xarnu bi anu niiraan. Kon ñu jàpp ne demuk Serigne Touba géej gi moo waral ñun ñu am jàmm tey, moo waral ñu mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala si suñu tey ak bakkan. Kon li ñuy war a gën a fësal ci bis 18 safar mooy jaamu yàlla, sellal ko, jàng alxuraanul karim, njëkke ko, teg si xasaaytu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yi, tudd yàlla nag ci anam biñ ko gën a namee mooy wéet ak teewlu. Buñ ci noppee it ñu berndeel, ndax bernde gi amaa jëmmi am yow mën na laa yomb, waaye mën naa jafe sa morom. Tey maam Seera Faal dana woon jaamu yàlla bi gën a wóor mooy dabe ndab. Waaw, moo tax daal ci anam yooyu daal la ñu dikkee, incha allah.
Kàddu gu mujj gi.
Sant, di leen sant, di leen ñaanal, di wax ne lépp loo xamante ne am ngeen ko yéeneel ci seen liggéey bi, yàlla na leen sëriñ bi defal lu foo ko seen njort.
Sama waa ji moom miin naa ko ci ëtt bi. Waaw, li muy liggéeyal maanaam lislaam, ndax du liggéeyub Serigne Touba rek, ndax wane liggéey Serigne Touba, wane liggéeyu lislaam la, ndax Serigne Touba lislaam moo ko taxoon a jóg. Kon na ngeen ci am ndam bu baax a baax a baax. Ñu nit ñu dellu sant sëriñ bi, ngën di sant, ndax mënoon naa ñëw ba dem, maanaam ñun du ñu ñëw, wala ñu ñëw ba dem moom muy doog a ñëw. Waaye bu saa borom dogee ñu dogalee ñu méngoo jamono, dañuy def lu dul sant suñu borom subhaanahu wa taala, te di ko sant moom it ci boole gi mu ñu boole ci njabootam. Di ñaanal umma islamique bi yëpp, di ñaanal murid yëpp tawfeex, sutura ak ndam, ñaan si réew mi suñu borom def fi jàmm, defal ko ñëpp, barkab si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba rek. Waaw, jërëjëf Serigne Touba. Tey wax alhamdulilahi wasalla abada ala lazi bihi lanal huda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawit nawalil wali xaza ba ini lewma zu tawasulin la bi asma'i zawit tafadduli. Waaw, di sant borom daaru bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama mbokku taalibe yi. Waaw, comme ni nga ko gisee nii rek, Sikori moom bàyyi dëkkub leer la, te boo xoolee li fi nekk nii bàyyi, waaw, sa xel war naa dal. Boo xoolee borom daaru li mu wote nii yombul daal. Waaw, sant Sikori ñëw, maanaam ñëw ba Sikori, waaw, woote fi maanaam diine, ñëpp bàyyeekoo ku nekk, waaw, jóge fu ne, ñu jóge Dakar, ñuy jóge Thiès, ñuy jóge Mbour, xam nga, ñoo fekk si ko, loolu yombul. Balaa ngaa xam rek maanaam bu nekkoon maanaam lu muy woote du dëgg, waaw, kenn du ko ci fekk si, maanaam fii dafa sori, yaa ngi comprendre. Waaw, te lu waaw dëgg la daal, ñun daal suñu xol fees na ko, waa te maanaam maam ji fu ñu jëlee maanaam xam nga dafa sori. Waaw, loolu lañ ci mën a wax rek. Waaw, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, di ñaanal maam Thierno Birahim Mbacke rek, yàlla bàyyi ko fi, waaw, may ko gudd fan, waaw, may ko leer. Waaw, ñun moom xam nga, waaw, mënuñoo wax ci moom daal, lu ñu wax ci moom rek am na lu des. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, ñun sëñ bee ñu defar, waaw, sëñ bee ñu jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, sant yàlla daal. Waaw, mënuñoo wax lépp, mais sant yàlla bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal yéen bu baax. Waaw.
Kon message yi nga xam ne ni chaque année da koy jëmale ci ndaw yi mu ngi jàll normal.
Waaw, bu baax a baax a baax a baax, message yaa ngi jàll bu baax a baax, ndax boo xoolee ñii nii ñi fi toog ñi ñëpp, waxtu bi bu jotee nii dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon dem, xam nga, dem julli ji ko. Waaw, dem julli ji, parce que boo xoolee moom ci loolu lañu yar. Boo xoolee moom lépp lu muy wax daal ci wàllum julli lay wax. Waaw, ak fonk suñuy ñaari waajur. Waaw, moom daal boo xoolee lépp, waaw, lu ñu jëmale kanam daal, waaw, ci loolu la ñuy soññ, te ñun tamit ñu ngi koy jëfee. Waaw, te ñu ngi ciy gis suñu résultat. Boo xoolee maanaam képp koo xam ne maanaam noo nga laxasaay nga jóge Sikori, boo ñëbee say waajur dinañ, waaw, dinañ kontaan si yow, dañu xam ne kat, waaw, borom Sikori mii am na lu mu def si yow. Waaw, côté boobu moom ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, man loolu laa am lu mu ci wax côté boobu. Waaw, ñoo far.